Ajilan sammakal barke. Yow Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xam ne topp na ma nekk ak man ak àjjanaam leer na, foofu la Yàlla jéggale ñëpp. Ci la xam ne tamit maanaam mënu ma leen teree jàq. Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal Yàlla ni mu toll noonu la jaamoo, noonu li mu liggéeyal yonent bi ni mu toll noonu la jaamoo Yàlla. Ndax am na ci ñu ne su jaamoo Yàlla ba egg ci moom da ko naan ah maanaam danaa leen teree dugg safara. Jàq moom ku ne mën nga ko, ndax loolu yow la concerné, xëy na yaa wóolu Sëriñ Tuubaa di tiit, waaye nag lam cay def moom dana ko def. Kon kooku liggéey bi loolu la woon. Xëy na bu ñu gënee dugg ci masaaya sëñ Modou Fall moo gën sëñ Chouaïbou dafa mel ni ab télé boo xam ne dama jàkkaarloog moom nii, bool bu ma jàkkaarloog alxuraan ji nekk ci, te lu ma ci xet a gis jeex na day continuer.
Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, comme ni ko yonent bi waxee, xëdd dee leen ko def ndax dafa am barke, ak ni mu nekkee sunna yonent bi daan ko def. Looloo taxoon mu daan jëli xobi garab tamit def ko noonu ba mel ni am na lu jàll ba mu jàppee ko xëdd, waaye amutoon lenn loo xamante ne bii mënoon na ko lekk fa nekkoon, ñam duggul ci gémmiñam. Ku ne xam ne ne rot na ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko may ko awliya yi, maanaam woor continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa woor ba heure ndogu jot, mu ne Aïcha ndax daraa ngi fi, mu ne ko déedéet, kër gi amul dara, mu continuer ci suba ba muy ñetti fan. Kon Sëriñ Tuubaa xëy na bu ko Yàlla mayoon loolu tey nekk na ko jëmm joo xam ne woor na weer woo xam ne maanaam mooy day bind xasida di tagg yonent bi, te li muy bind yi tamit gémmiñam dafay tari alxuraan. Sëriñ Tuubaa mbindam loolu la, day bind di tari. Moo tax mu ne yat yi taxuttu walisaani tatlu wala kon yat yi taxuttu walisaani tatlu wala yanbu li jihati xillu, damay bind sama gémmiñ di tari alxuraan. Waaye tamit mu nekkoon koo xam ne tamit bu guddi gi jotaan liggéeyam lan la woon, da daan takklu jël xasida yi di ko wëy, di ko daaj ay daaj yu wute, di ci tefes gi di ko wëy di bàggante. Xasida yii ngeen di jàng tey li tax ngeen war ko fonk mooy moom nee na bi mu jógee fii li ko jaaxal mooy daaj jam daan daaj ca tukki ba, day jékki-jékki rek gis kenn daaj ko, ñu ne ah eeru sëñ Cissé, jékki-jékki gis benn sëñ Cissé exemple di daaj di jàng, fekk te moom sëñ bi moom ca air yam daan jàng la bokk. Loolu it bokk na ci yi ko Yàlla bëggalee nangam nangam, jël ko jël naa ko may naa ko xale bi. Léegi nag yow boo amatul loo sàmm dootoo xeex ak nit ci weeru koor bay jooyloo bi ci weeru koor wala ca aje. Kon sëñ bi mayam noonu la. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko di tab ju fi nga xam ne dafa woor koor gu méttee noonu, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, wuteeg woor yi neex yi yomb yi nga xam ne da ngay dogu ndog boo xam ne Cheikh Ndiaye buy dogu daanaka day buñ ko tegalee mburoog lépp lay boole, daanaka dana amaat laax ca wet ga, bu paree dana reer, dana mbëstan, bu paree dana xëdd, lu ne nga bugg ko boole. Jus naturel yi fi mu toll nii ñu ngi koy publicité ndax koor gi nangam ak nangam, ñenn ñi di rattrapé seeni añ, ñenn ñi di rattrapé yu kenn xamul la nga xiifaloon. Waaye sëñ bi koor gam waroon amul lenn loo xam ne dugg na ci gémmiñam. Yow ba jour korite sax amoo loo joxe mburum koor, ku amul lu joxe mburum koor moom kooku moom xam naa ne moom korite googu moom lekku ca dara, ndax amoo loo joxe mburum koor. Bi mu paree ci la ko Yàlla subhanahu wa taala digal ne ko wàccu la nag, mburum koor yi wàccu la de, da ngay jël xat aflaha man tazakkaa nga bind ci xasida tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi sëñ Tuubaa ku ko gënoon a tënku gën koo moo tax ñenn ñi naan ay maanaam bu fi sëñ Tuubaa newutoon bu diw néewoon sax baax na wala yu mel noonu. Kooku ba muy dem ci liggéeyam àndut ak kenn, àndutoon ak kenn, boole ko koor, boole ko jaamu Yàlla. Sëñ Moussa wax na ko, du déglu nodd mbaa kàbbar te teewul du taw taw ak liliw liw ngir boromam. Amul ku koy nodd muy dégg, déggutoon it kàbbar, lu mu taw taw lu mu liw liw dafay julli. Fam nekkoon wala Yàlla rek a xam wala xalam. Moo tax di xool yu yomb yeeg yu kii yi ba jéggi-jéggi xool kenn ne kii bu Sëñ Tuubaa newutoon moom sax bu ñëwoon baax na, yooyu noonu ay waxi kii la, ndax moom ba muy liggéey liggéeyam da ko nang. Xëy na buñ gënee dugg ci waxtaan bi danañ xam tamit li waral loolu danañ ko xam léegi ci kanam. Kon xat aflaha man tazakkaa ba ñu bind xasida boobu di tagg yonent bi, mu commencé ala innani arju min alwasilil xaqi bi jaahil muqaffa nasirul xaqi bil xaqi. Ci xasidaam boobu lay bind ba ne ilaahi xinni yawmal jawa ma axaafuhu walifal mururan ajilan sammakal barqi. Yow Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xam ne topp na ma nekk ak man ak àjjanaam leer na, foofu la Yàlla jéggale ñëpp. Ci la xam ne tamit maanaam mënu ma leen teree jàq, ndax mën ngeen jàq ci ay mbir, waaye nag maanaam danaa leen teree dugg safara. Jàq moom ku ne mën nga ko, ndax loolu yow la concerné, xëy na yaa wóoluwul Sëñ Tuubaa di tiit, waaye nag lam cay def moom dana ko def.
Kon kooku liggéeyam bi loolu la woon. Xëy na bu ñu gënee dugg ci mazaya yi nga xam ne am na ko ci weeru koor, danañ xam liggéey bi lan moo ko waraloon ak lan moo taxoon mu yokkoon la ca nekk ak lam ñu defal ñun ci kanam tuuti insha Allah. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate waxoon ne Yàllaa di sab sang, yónneen baa di sab xarit it, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Am ci yenn borom xam ne ñu ne Sëriñ Tuubaa li liggéeyal Yàlla ni mu toll noonu la jaamoo, noonu li mu liggéeyal yonent bi ni mu toll noonu la jaamoo Yàlla. Ndax am na ci ñu ne su jaamoo Yàlla ba egg ci moom da ko naan ah pour nga ñëw ne da ngay jaar ci kee, mu jógewaat distance bi mu jëlee woon ci Yàlla delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo defee aller ak retour ñooy tolloo, nga xam ne buy dem Yàlla lay doon, buy ñëw yonent bi lay doon, lépp nekk loolu. Moo tax mu ne nabiyuna al Mustafa xayral wala garadi fi kulli shay wa ma yabahu aba fi kulli shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci mbindeef mooy sama lépp di sama mbébét ci lépp nag. Moo tax ñu ne gànnaar mu dafa toog ba jékkee-jékkee utlu ak gëlëm, ut ci teg ci teg yees lu ko gëlëm gi wàcc, mu yëg ci gëlëm gi jóg taxaw dox ay baax, mu wàccee waat gëlëm gi wàcc. Ñenn ñi ne ko ah sëñ bi yàgg nga ñoo jaaxal de, waaye tey de jaaxale dañu nga ñu, ndax li nga def ni moom mooy jublu gëlëm gi de demul fenn. Mu ne damaa gis ne kat li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def lépp, li ci jàppandi yëpp maa ngi koy def, te daanaka lu mel nii rek moo ci xawoon a def, ma xalaatoon ko, moo taxoon ma defe ko noonu. Kon loolu day gën a firndeel fii kulli shay'in wa ma yabahu aba, ci lépp. Mu jëm yoo xam ne li mu dajoon lépp ak li mu expliqué yëpp nag, li mu doon bind lan la: zalamtumu abda alladi la yantaxim li nafsihi mujahidan li muntaxim xad axrajuhu min biladihi bila xaqin wa jahidin wa xaasaahul bala li wajhi man an afaahum ankum afa ba'da jihadin wa bala'in duxifa. Da ngeen tooñ jëmm joo xam ne du kuy vengé wu ngir boppam, jëmm jooju du vengé wu ngir boppam. Ki ngeen tooñ du koo xam ne day jóg ne da ngeen maa def lii damay fayu. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ñàkkul bay fayantoo, kii fayantoo mooy ki ñàkk. Waaye koo xam ne li nga yor moom bëgg ko, li nga yor yow moom bëgg ko, te li nga bëgg it amu ca soxla, yaakaar naa boo ko jëlee ak lenn lenn loo ko mën a def it tooñ nga ko, waaye amul benn njëriñ boo xam ne am na ci. Kon ñoo xam ne sëriñ bi taxawaay boobu la amoon ci weeru koor, noonu la ko taxawee woon. Waaye am na may yu bëri yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala may na ko ci weeru koor. Arab day wax naan al jazaa'u min jinsil amal, pay léeg-léeg dafay nekkaat jëmmi, day delluwaat léeg-léeg ci jëmmi liggéey bi ni mu tëddee woon, ak pay day delluwaat ci jëmmi liggéey bi ni mu tëddee woon. Léeg-léeg boo xoolee li ci njëkk am mooy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir weeru koor la Sëriñ Tuubaa njëkk a gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo delloo ci texte yi ay mawsumaatu Yusuf adil bi bayaan adilla suufi yi, gaa yi leeral yu ci bare bare, ay borom xam-xam nga xam ne ay awliya lañ, egg nañ fenn fi nangam nangam. Ci ay nelaw lañ gis Yonent bi, ci ay nelaw da ngay nelaw biddanti gis Yonent bi. Yaakaar naa Sëñ Tuubaa moom buy xaar mu gis Yonent bi ci ay nelaw moom du ko gis, parce que amul jot, amul jot. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko du dox di nelaw ci ay lal guddi cay kii, du lekk ba rek day mos ngir borom. Kon ku dul dox di nelaw ci ay lal guddi moom, bu fekkee Yonent bi day xaar pour mu nelaw ba yandoor ba mën ko faa gënt, loolu moom amul jot boobu. Kon moo tax gis gi mu ko gis nag ci weeru koor la amee. Mu ngi daan wax naan kulla zamanin la azalu atlabu liqaahu wa artaji wa arxabu. Bépp jamono musuma dëñ man Sëriñ Tuubaa, ci bépp laxza, bépp waxtu, lu mu gàtt gàtt musuma dëñ di nekk di sàkku ngir gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Toujours mu ngi bëgg gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arxabu. Dem nag ba naan kabura azama talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Yàlla subhanahu wa taala, man sax de li may sàkku sax dafa rëy, waaye nag yow yaa aji ki nga xam ne lépp lépp nga mën, sa kattan gi yegg na fépp, te itamit amul dara lu tëli, te loolu yi mën nga ko. Nga xam ne wax ji dafa mel ni wax joo xam ne maanaam mu ngi xalaat naan xëy na est-ce que danaa ko nangam ak nangam. Ama ay sasin 1313 ci la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis goo xam ne yaqazatan la laa mën am gis jëhran, donte ne it gis bu njëkk boobu leeral nañ ci ne am na ay grain wala leeru, waaye am na ñu ne itamit maanaam sëriñ bi bëgg gi bëggoon Yonent bi moo tax Gis yonentam bi lu mu leer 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 moom mënut a leer ci moom, parce que bu sañoon jël bu tant que taxul yonent bi ci jëmmam ji du am jàmm. Kon même bu toogoon fële sax jàkkaarloog moom jàpp na ne loolu leer, balaa muy leer moom da koy gis. Kon yàqal la ko gis laa mën a ma laa mën a ma. Kon muy gis koo xam ne gis bu leer a leer leer la ci 1313. Mu nekk koo xam ne tamit da daan def i'tikaaf fukki fan yu mujj ci weeru koor. Sëñ Tuubaa da daan nekk ci jàkka ji def i'tikaaf, nekk Daaru Xudoos wala ci yonent bi gis gu njëkk. Bu dee ci ndax 1313 bi sëñ Basiru indi na ko, sëñ Abdoulaye tamit leeral na ko benn leeral ko gën a kii moom sax sëñ Abdoulaye moo indi histoire bi mu tëddee. Ndax boo xoolee i'tikaaf boobu it dafa am ay mu'jiza yu ay karaama yu ci daan def. Mooy sëñ Tuubaa nee nañ bu duggaan nekk i'tikaaf ci jàkka ji, suñ nee teel a séntu bu njëkk, su génnee ñu xam ne weer yi moom dana feeñ. Nee nañ séntu bu njëkk bu jotaan gisuñ ko mu génn, ñu xam ne weer yi du feeñ, nañ xaar suba. Même bu ñuy séntu weer sax dañ koy def ngir séntu ngir sunna rek, waaye xam nañ ne duñ ko gis. Ndax waxoon na ne Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ma weer wuy ñëw dana ma tàggu, weer wuy dem dana ma tàggu. Kon loolu day wane ne moom mbir mi noonu la tëddee. Ba mu demee ba fi jógee wax na ne bu ngeen séentootee weer, bu ngeen ko gisul it na ngeen mottali, parce que xam na ne nañ ko daan natte moom mu ngi waaj a dem. Li waraloon demam bi tamit foofu la xewe, ci weeru koor la xewe. Mooy suñu lii ñu nekk sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sama absence, cause sama absence, Yàlla moo am lu namm ci man, muy lu ma bëgg di ko jëli, waaye tamit moo war a nekkaat koo xam ne damay nekk kuy ramu xeet bi. Ñu koy misaale jamono jooju comme koo xam ne dafa am ku ñëw laal parfum, laal gëtt, daal di lay nuyu, ngay xeeñ parfum, nit ñëpp gis la nga koy xeeñ, ñu ñëw wër la naan la may ñu parfum, may ñu parfum, te yow dalaa tax rek. Foofu la tolloon. Am ñu koy misaal tamit ci koo xam ne dafa ngege naa yow ay xotti gerte, ay saako xotti gerte, ku ko seen nit ñi yor xiif ne ah kee de saako bi xam naa ne moom bu ko dajjee moom nit ñëpp dañ ci barkeel. Mu xam ne loolu la, mu takku daal di liggéey. I'tikaafam boobu it ba ko Yàlla déeyee li nga xam ne moom la war a liggéey, mooy da doon ñaan Yàlla nekk ki nga xam ne mooy ñetteel Yàlla ak yonent bi, an yakuna saalisul isnayn. Sëñ Tuubaa li mu doon ñaan mooy nekk ñetteel ci Yàlla ak yonent bi. Yàlla ba mu ko xamalee, xamal koy tukki bi day def 8 at. Ba pare xamal ko yi tamit condition yi dafa am nu muy tëddee, parce que doo wax lu amul njëriñ wala wax joo xam ne sa yoon nekk ci, doo dox di gersu, dooy dox di xool ci kaw ay asamaan comme ni nit ñi doxee nii di teen, wala yëkkati sa loxo wala def yu désordonné yooyu ci mbedd yooyu noonu yëpp amu ci, amul gersu, amul dara. Muy loo xam ne loolu rek doy na, loolu rek doy na sax. Kuñ ko fi waxoon te fi mu ne Cheikh Ndiaye, ku ko ne woon Cheikh Ndiaye doo gersu, doo xool ci kaw, doo nangam, doo nangam, tey fi mu ne tey journée bi day bokk journée yi gën a métti ci moom, parce que loolu du yomb. Ba loolu xewee yi tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko feeñu. Lam ko xamal mooy lii yenn yii nga nar a jël, ñu bëri jëloon nañ ko fi te yeggale ko. Man nag damay raay laay biire ngir nga tegaat ko ci suuf nang seeti leneen. Mu ñaan yonent bi ne ko bàyyi ma dugg ci, ma sóobu ci. Waaw, ñu ko comme ni ma ko misaale sànq rek, gaynde bu mar moom jëm ci dégg ay yuux yu mbott duñ ko teree naan. Kon comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek, yéen lan yenoon xut bi yàgg abdal ya te attanuñu ko, moo ko fab raw gaañ. Bi mu nekkee ci loolu yi tamit ba fas yéenee dem ci liggéey bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne nag comme que nag engagé nga ne da nga koy jël, man nag li ma la mënal mooy lépp luy ñëw danaa la ko xamal. Moo tax lépp luy ñëw da koy xam, waaye tamit amu ci lenn loo xam nangam. Dem na ci ba bokk ci sax liñ naan boo nee oh li sëñ Cheikh Diop Mbaye yooyu noonu naan nangam, waxuma la yeggul sax foofu, ndax loolu sax dafa sori. Ndax Yàlla bu yónnee Jibril dafa naan xoolal ma xol bi. Xam nga iza zakarta zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta tara ila jihadi fil armahi nafsin zakka zakka anil ma'i. Bi mu duggee ci néeg bi ba li koy jam-jam ko ba mu tar ci tànkam, xol bi la ñuy xool, xaaruñu wax de déedéet. Yooyu ñun ñi ñëpp mën nañu cee tënk, ndax nit ki mën nga liñ naan ixfa waju xaqiiqi mën naa am, mën ngaa nëbbu dara lu métti di feeñal lu baax, waaye Yàlla subhanahu wa taala boo seqee ak moom yooyu sa xol lay xool ba xam. Kon Sëriñ Tuubaa noonu lañ ko doon natte. Kon eggul sax mu naan oh wala muy yuuxu, déedéet.
Dañuy xool xolam rek te avant muy wax loolu mbébét gi mu am ngir am ko rek mooy lépp yàqu na. Te it bu yàqoo it alku ngay def, su yàqoo alku ngay def, nekkul ne dañ lay bàyyiwaat nga nekk fa nga newoon, da ngay gën a suufe. Maanaam boo nekkoon plus 10 bëgg plus 100, boo yàqoo moins 100 nga jëm, doo nekk zéro, moins 100 nga jëm. Kon ñu xam ne sëriñ bi noonu la tëddee woon ci liggéey bi, noonu la ci nekkee woon. Ba mu ci nekkee yi tamit ba juróom-ñetti at yi daanaka bu ñu defee juróomi at matal na ko, juróomi at matal na ko. Ba mu ko matalee lam desaatoon ci géej gi yëpp mooy li nga xamante ne bii da ko ñaanaatoon Yàlla, mooy damaa bëgg ñi nga xam ne mooy nit ñu baax ñi nga xam ne duñ def lu bon ak ña ca aje bokkaat ci sama xeet ak sama nangam. Loolu mooy li nga xam ne toogaat na ko ci géej gi di ko fa dajal. Gannaaw bu fa jógee tamit moo tax te it am na ko it ba jot ko, ndax moo tax mu bind ajaabani xayru baaxin fii xattaaba kulli waraqa bi ma li xaata aktaba. Kon loolu jot na ko it jot koo xam ne jot ku leer nañu la. Bi mu jógee ci géej gi mu sàkkuwaat leneen, mooy yenuwaatal ñi nga xam ne ñoo ko topp seeni mbir, la leen Yàlla teg mu yenu leen ko. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa mënuñ koo fay, ndax dafa xalaat boppam, pare ci boppam, jël njabootam pare ci jël njabootam, te ñun ñëpp njabootam lañ bokk, mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp. Looloo waral dem gànnaaram. Gànnaar bi ba mu fay dem la ko Yàlla déewoon mooy foofa képp ku la fa ne jàkk te moto ko imam, xool la bëtu kii waruma jiite wala kii est-ce que nangam rek li ngay bëgg doo ko am. Xam nga kon loolu soññee la boo xamante ne bi moom yaakaar naa sax moo gën a rëy ci soññee. Maanaam nit ku toll fee sax seen la nekkee moom xam gis la nga nekk ni ngay doxale, mu nekkee motuma imam mënumaa jiite rek li nga bëgg doo ko am. Noonu la fa nekkee it ba am lim am. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko fabal nga ñu mboolem say teg siw sa say ne cas ne nag ne sant ma leen lu lëf lu dul aw ngirum digal. Kon sëriñ bi noonu la ñu teggalee lépp loo xam ne dafa am. Beneen boo xam ne jot na ko ci tamit mooy wirdul maxuus, mu ngi ko jotaat ci biir weeru koor. Ndax nettal nañ bés ne dafa ñëw ne sëñ Xamsatu ñaanal ma Yàlla li ma doon xaar ci moom ma jot ko. Bi mu ko waxee sëñ Xamsatu ne ko bés boo defee ci man lu tax ma mën laa ñaanal danaa la ñaanal. Bi mu ko waxee loolu yàggul dara mu dem ci biir ñëw ne ko rasulillah laa dajeeloon, rasulillah laa dajeeloon, jox na ma wirdul maxfuus bi moo ngi nii. Loolu mu ngi nekk ci 1321 ama ak sasin, nga xam ne dafa gis yonent bi yàqazatan encore bu gën a leer laa mën a gis ko ci ay ci xoole ci lu dul ay nelaw. Sëñ Tuubaa amul joti nelaw bay gis yonent bi ci ay nelaw. Moo tax mu ne dalla niyallahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin bi samadi. Kon loolu tamit amaat na ko ci biir weeru koor. Beneen bi mu amaat tamit muy ñetteel bi ngir ñu tënk, ku mel ni sëñ Souhaïbou bi nga xam ne ni meloon ci Alxuraan ak ni meloon ci tab ak joxe, Yàlla mu ko may ci juróomeelu fan ci weeru koor. Biñ ko toppee ci histoire da ngay gis ne weeru koor bi sëñ Souhaïbou gane àddina mu ngi tàmbalee altine. Weeru koor ba mu jotee la nga xam ne mooy liggéey ba it altine la tàmbali. Weeru koor bi mu génnee àddina altine la tàmbali. Kon lépp rek nekkat loo xam ne da ko defee woon noonu li nga xamante ne bi noonu la amee. Rabiha man yatlul kitaaba za qiyam bihi wa yuhyi ramadana bi siyam. Kon gannaaw loolu dañuy ñëwaat ci beneen boo xam ne am na muy ay kéemtaanam, dañ ciy jël quelque rek. Bi ci njëkk mooy xasida wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Wakaana xaqan alayna nasrul muminin dafa am ñaari gaa yoo xam ne dañoo jékkee-jékkee ne dañuy dem ci sëñ bi ngir mu ñaanal leen, ndax jamono boobu dafa am lu xewoon gànnaar, mooy addu kalpe. Am na ñu ne addu kalpe la, am na ñu ne ay agressé la ak ya ca aju, mooy loolu la. Bi ñuy ñëw ci sëñ bi am fu ñu fanaan, bi ñu fanaanee foofu kenn ki gënt sëriñ bi bind xasida wakaana xaqan daal leen koy jox. Biñ xëyee daal di egg ci moom, ñu yegg daal di wax li ñuy wax yépp ba pare, seeni soxla ba pare, ndax weeru koor moom nit ñi dañ daan ñëw muy recevoir, weeru koor daan recevoir, ndax weeru feet la day recevoir. Bi mu ñëwee ñu wax li ñuy wax ba pare, mu ne ko nag ah sa gënt gi daf doo ko nettali sëñ bi kay, nettali ko ko mu daal di ko koy wax. Bi mu ko waxee sëñ bi ne bëri jóg dugg ci biir génnee xasida wakaana xaqan, mu nekk mbind mu tooy xepp, nga xam ne ñenn ñi nee nañ da koo bind ba génn gaa yi door a yegg ci xëy na, wala bi ko gaa yi ne dañ ko gënt nga bind ko ca la dem daal di koy tënk, muy diir boo xam ne diiru dugg ci néeg génn la.
Muy xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Nee nañ mës nañ ñëw ci moom ne ko asamaan si dafa ñàkk a taw, nawet bi baaxul, ña ca aje. Mu jël xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin taxaw di ko jàng. Ba mu demee ba ci bayit bi tuddee naajaytu rabbiya fi sahri ramadan sahril amaani wal muna wa fayadaan, ndox mi fekk leen fa dàq leen ba ndox moomu dafa continuer ba dañoo mujj ñëwaat ci moom mu ñaanal ñu ndox mi arrêté. Mës na toog it nit ñi di jàng al jàng xasida comme ni ñu koy defee nii, mu jékkee-jékkee ne leen jàng leen wakaar. Booba temps gars yi répété guñu wakaar mag ñi, boobu gars yi daal di taal commencé ñi jàng fexe ba jàng wakaar, ndax ku ne xam ne ne kuréel xasida fi ne élément bi jàng xasida Sëñ Tuubaa du mbirum jaaxal, ndax sëñ Masamba ba muy tànn daa wëroon ci daara yi seet ñi gën a mën a not ko baatu arab, ñi ko gën a mën a prononcé, prononciation arabe day baax bu dee da nga bëgg a jàng xasida, waaye tamit ñi gën a neex baat, waaye tamit ñi gën a dégg daaj, ndax mën nga neex baat te doo dégg daaj, mën nga dégg daaj te doo mën prononcé baatu arab bi, mën ngaa mën neex baat dégg daaj te baatu arab bi da nga yàq rek di dem. Yooyu yëpp nag dañ ko daan tànn ci daara ji ba pare ñooñu ñoo daan ñëw di jàng. Moo tax ñooñu buñ tiimoon xasida yi mën nañ jël xasida teg ko jàngat jàng ko. Nee nañ bi ñuy dee di jàng di jàng ba pare mu ne jàngat leen ko, ñu jàng, mu ne jàngat leen ko, jàngat leen ko, bañ ko jàng lu bari. Mu ne leen xanaa xamu leen ne xasida gi ay yi ngeen di dégg ak coow yi ci yeneen réew yi yëpp, xasida gi moo tax mu egg ci réew mi. Kon sécurité weesuwul xasida boobu mooy wakaan haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, te lépp ci weeru koor la xewee. Serigne Touba def ko ci weeru koor.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.